Jërë ngeen jëf mbokki internet yu 4MI TV, ñu ngi leen di nuyuwaat. Tey nag gis ngeen ko nu ngeen ko gisee woon keroog rek, ñu dalal alimul allaama oustaz Alioune Mbaye bu Sud FM. Keroog moom lañ dalaloon, waxtaan bi am solo trop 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 trop, macha Allah, ñëpp di ko apprécier. Ziar wàlla bàyyi la rek nga nuyoog mbokki internet yu 4MI TV, ñu soog a dugg ci liñ bëgg a waxtaanee.
Mbokki téléspectateurs yi ñu jàkkaar lool, di leen ziyaare waat, di leen balwaat àq te di leen baalaat àq, di ñaan Yàlla yal nu Yàlla jéggal. Daam, maa ngi lay beral nuyoo, di nuyoo sama mbokk mu baax mi ki ne ci caméra bi, Idrissa, Alxaaji Idrissa.
Macha Allah, bu ko defee xam naa dañuy dugg rek carrément ci li nga xamante ni mooy actualité bi. Gannaaw oustaz bi nga xam ne defaloon nga ñu ay jàngat ci li nga xam ne woon élection yi ñu génne woon, muy élection locale yi. Ci ginnaaw loolu nag ñu gis kii de président Macky Sall recevoir ay imam fële ca palais ba, mu am yenn ay wax yu ñu doon wax, bokk na ci li nga xamante ni moo doon wàllum criminalisme mbirum góor jigéen. Kii di président Macky Sall wax na ci, xus na ci lu yaatoo yaatoo. 1965 wax na ne booba jamono Senghor ci lañ criminalisé, ci lañ tegoon benn loi boo xamante ni daal kuñ gisee ngay def mbirum góor jigéen yi, maanaam danañ am ay sanctions yu métti métti yuñ teg sa kaw, ay daan yu métti métti yuñ teg si kaw. Di wax li ñuy wax noonu ci imaam yi, est-ce que jàppaloon na maanaam seen droit ñoom tamit la ñuy kaas wala bëgg waaw yëfi tegu ci yoon rek?
Du mbirum droit, du mbirum kaas, mbirum lislaam la, du mbirum droit, du mbirum kaas.
Yàlla waa ànd sàmm jikko yi ngay bëgg.
Déedéet, wax ma non, ñooñu ma ñëwaguma ci ñoom sax, parce que ñooñu man ci laa bokk, ànd sàmm jikko ci laa bokk, mais bu ñu ko politiser rek commencé yàq. Warul nit booy wax na Yàlla rek tax ngay wax. Te wax fa sa xam-xam yem. Te arrêté fa te suur ci alal àtte bi Yàlla ëllëg. Mooy looy mooy li am solo. Ànd sàmm jikko yi man ci laa bokk, te loola ñuy défendre man lañ koy défendre, dama ci ànd ak ñoom à 100%. Ñoom ñëwaguma ci ñoom ndax am na lu ma ca dégg ca la ñu wax, te ñun loola laa ànd. Ndax président ba muy woote, waroon na leen woo, ndax ñii mu woo nii dëgg dëgg porté wuñu combat bi, puusuñu woon, paasuñu woon. Kon du woon moom foofu mooy yoonu woo leen. Déedéet, ña doon wax ak ña yoroon projet de loi ba, ak ña demoon ca député di wax, ñooñu la waroon woo ni leen lii déglu naa ko wala jàng naa ko, waaye lii laa ci def, lii laa ci def, wala fii laa ci yem, wala fii laa ci yem, wala lii fii la ci yem, fii la ci yem.
Léegi est-ce que tamit du nga baal ma rek. Est-ce que tamit du problème wala du defet, bu fekkee mën naa ko waxee noonu, ci kii di président Macky Sall muy woote lu toll noonu, lu demee ni li mu doon wax noonu ci palais ba, te woo ci waa ànd sàmm jikko yi, nga xam ne affaire mbirum criminalisé wàllum góor jigéen mënoo ko wax fii Sénégal, mu ko tuddoo ci ànd waa ànd sàmm jikko yi. Lu demee noonu mu koy woote. Lan ban gis-gis nga am ci ne lu tax maanaam mu bañ a woo waa ànd sàmm jikko yi ndax oo imaam yooyu rek?
Waaw, loolu njuumte la ci moom, njuumte la ci moom, njuumte la ci ñu koy conseillé, parce que du ñooñu ñoo yore combat bi. Ñi yore combat bi mooy waa ànd sàmm jikko yi. Gisoon na, xam na leen, xamee na leen, parce que moom président moo ëpp renseignement ñëpp. Xam na ku ne, man mii wax, yow mii wax, ñun ñii wax, yéen ku ne ku ne xam na foo dëkk ak noo fa dëkkee. Parce que en renseignement yi mu am ñun sax amuñu ko. Kon su fa tey tegg ñooñu woo yeneen ñoo xamante ne dañu ñëw, day ñaawal njot, day yàq xalaat. Kon ñooñu ñu koy xalaata loolu du la. Beneen bi des mooy ñun waa diina ji nanu moytandiku di ñu ñuy séparé. Waruñu woon nangu ñu ñuy séparé, parce que ñooñee fa dem waroon nañu ko président te woon nga woon nangam ba man sax xamoon woote ba demee ndax en général loolu bu mosaan di am, xëy na ministre de l'intérieur la appel yi daan jógee, président invité na leen wala président soxna leen wala ñoom ñu bindoon audience. Xamoon nag nu mu fa demee, moo tax ma bëggoon maandu ci audience ba. Mais bu dee looloo leen taxoon jóg, man li ma yaakaaroon te séntu woon ko moo doon ñi porté woon combat bi di ca xeex. Ñooñu la waroon woon leen nangam ak nangam nangam, waaye ñi ànd sàmm kii nu mu tuddati association des imam bi et des oulémas, musuma leen dégg ci combat bi mel noonu. Daje yi ma gis ñu daje yëpp te musuma leen fa fekk, musuma leen ci gis.
Kon est-ce que kon bëggoo dëggal ne kon wala boog ñi wax ne président Macky Sall li mu bëgg ñi li muy wax ci wàllum mbirum criminalisé wàllum góor jigéen, est-ce que kon du may dëgg ñi nga xamante ni dañuy wax ne lii ay waxi kese la, mais du loo xamante ni maanaam lum nar a def la? Parce que bu fekkoon ne loolu lu dëggu ci moom la, jàpp naa ne kon mën na waale waa ànd sàmm jikko yi.
Mais loolu kooku ko xam nga li naan am réew bu ñëpp jàngee, nax ci nit day jafe. Li nga fi ne nii mën naa la ne yow loo gént lu nekk, boo ko junjee rek nit mën la koo firil. Waxuma nag lu ne fàng kenn mënu ko jeexaat. Boo dégloo président ni mu waxee ak ni mu doxee, dafa gën a dafa yokk ñaawal njort. Xëy na nag Bu dee gën nañu xóotal, mën nañ ko comprendre, ndax xëy na peut-être àdduna bi, bu fekkente ne sa gëm gi nga war a gëm sa borom. Am na ñoo xamante ni ci àdduna bi daam. Tey ku mel ni président yi ngay dégg yëpp, ak lenn ci ay directeur de société, ak lenn ci ay njiit. Luy sàmm, luy defar jikko, wala luy tax nga doon taalibe, mbaa nga doon ab jullit, mbaa nga am jikko, mbaa nga am ngor, ñoru leen. Xam nga lu leen ñor? Tey boo doon liggéey ci benn société, société boobu, sa julli seen yoon nekku ci, sa mbaanu sa yoon nekku ci, heure bi ngay xëy ak heure bi ngay wàcc moo leen intéressé. Bu ñu defee évaluer, xool ba xam ñu ngi avancé wala avancé, ci wàllu économie lañ jël teg ci kaw lépp. Yaa ngi dégg? Président yi ngay gis yëpp itam, nit ñi jub seen yoon nekku ci, nit ñi baax seen yoon nekku ci. Dañu bëgg nekk avocat di jaabal, nga xamante ne maanaam mën naam, maanaam ñoom nit ñi di gën di dof, ñu gën di yeewu sax, parce que booy xool noonu la demee. Ndax tey léeg-léeg nga gis ñuy dooleel loo xamante ni amul bopp amul geen, ñu ciy sonn di cay ŋaat ŋaatee. Tey booy xool yu bare bare nga xamante ni ay festival yi ngay gis nii, ay yu bare bare, ay mag yu weex tàll bi jaww di ci perte seen temps, di wane ni dafa baax ngir koppar yi nga cay am.
Koom-koom bañ jaamee.
Nga ne daanaka yow sa ndaw geeg sa mag yëpp da nga ko tuur ci àll bi. Coono yooyu muy rythme, dañuy jàngal ñu rythme événement yi nga gis yëpp, ñu xam ne jeunes yi bëgguñu ñu yeewu, bëgg ñu xam dara. Ndax ñuy nelaw rek, ñoom ñuy gën di ko ne def. Xam nga loolu système tubaab yi la woon. Donc moo lay xamal ni ñoom ñi nga xam ne gëm loolu la ñu gëm, seen yoon nekkul ci njub, seen yoon nekkul ci, parce que déjà affaire góor jigéen bi ngay wax, dëkk yi nga xam te ne ñoo ko légaliser, ban plaisir lañ ci am? Lu mu leen yokkal?
Dëgg la.
Ñoom ñëpp xeex lu ñu xam ne dañuy xeex lislaam, xeex lislaam li koy xeex mooy fexe ba ni sa doom du jàng Alxuraan, sama doom du jàng Alxuraan, sa doom morom du jàng Alxuraan. Yaa ngi dégg, ustaas yi taxawaalu, kenn amuñu fu ñu jëm, kenn faalewu leen, kenn toppatu leen. Su ustaas yi dee, Alxuraan jeex fii. Dana nga toog fii bëgg ko la wàcceel kaamil, doo gis ko la ko wàcceel kaamil. Man nga toog fii, nit génn fi àdduna, nga bëgg ko la ko sangal, doo gis ko la ko sangal. Loolu mooy xeex, ñu ngi faxas Alxuraan ci xol ci ñun jullit yi, foofu la tàmbalee. C'est que du question dañu jóg rek daal ni ñun ñoo ngi sàmm jikko yi. Sàmm jikko yi baax na, mais du sàmm jikko yi ay góor jigéen rek la ñuy wax. Mën nañu wax leen, xoolal ci dëkk bi di wax yoo xam mi ngi fi.
Mais toujours nag gars yi dañuy wax ne yéen moom, li bon ci réew mi yëpp bari na.
Waaw. Waaw.
Li bon ci dëkk bi yëpp bari na.
Waaw.
Mais daal dañoo tànn ni da nga naa tànn daal li wàllum góor jigéen rek ciblé ko daal. Am na ñu bare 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 daal foofu la ñuy xaw a wax ak yéen daal.
C'est ça. Nee naa la moom ñi tànn ñi sàmm jikko yi, ñun ñii di sàmm jikko yi, ak gouvernement bi wax, ak leneen ñi nga xamante ne ñu ngi ci public bi di xool, di observer. Ku ci ne am nga foote sa tànk. Gouvernement bëggul a criminaliser. Maanaam loi bi mu wax ne mi ngi fi, loolu aw lay la wu mu jàpp. Mais loi ba puusul paasul. Koo mos a dégg loi bi woo la?
Ay naxoo mbaay la daal.
Mais koo dégg loi bi mos laa woo? Ginnaaw ko ñu jàpp ñu génne la. Jàpp ñu fi ay ñu doon takk fi di mariage sante foo ko mos a dégg?
Loolu dañ ci gën a xuus sax ci biir incha allah.
Waaw, déggoo ci dara. Fa lan lépp dox taabu géej.
Jërëjëf.
Ñi wax ni dañuy sàmm jikko itam, am na ci lenn ñoo xamante ne nii projet de loi bi, boo dégloo élection yi ñu génn muy législatif yi, am na ay nit ñoo xamante ne dañu def porte à porte di wane ne ku voteel kii dooleel nga góor jigéen.
Élection locale ah.
Xam nga du yow mi yeewu nga, yow muus nga, keneen keneen muus na, mais am na koo xamante ne ku mel ne man, lu mu dégg day def ne dëgg la, di def ay campagne proximité naan ku woteel fas wi wala ku woteel bii liste, yow dooleel nga dooleel góor, dooleel jigéen. Ana kon Yàlla mi nga ni moom ngay xeexal, ana jikko yi ngay sàmm? Kon kay raax nga ci politique. Boo dee influence, nga xamante ne trafic d'influence baaxul. Boo dee sëriñ wala ngay kilifa gu ñu déglu wala ngay porteur de voix, am na nooy doxee wala am na nooy waxee, yaa ngi trahir sa condition. Yàlla mi tax nga tudd nga wax, Yàlla rek na la ñor.
Ci loolu dinaa ñëwaat ci beneen question, muy président Macky Sall dafa wax ne 1965 la fi loi bii nga xam ne wàcc na fi, mooy loi wu góor jigéen yi, maanaam peine bi ñu war a teg góor jigéen, maanaam mooy criminalisation wàllum góor jigéen daal. Léegi nag ginnaaw gi moom dem na fi ci télé français wala boog ci télé yi tubaab bi, mu am benn journaliste bu jigéen bu ko laaj ne ko est-ce que góor jigéen ñi nekk Sénégal maanaam libre nañ foofu wala kii nañ, mu ne mooy amuñ problème ak état bi daal. Xanaa bu fekkee ne am nañ problème ñoom ak population Sénégal bi, waaye bu fekkee ne ci wàllu état bi la, góor jigéen ñi amuñ problème. Léegi wax jooju nan nga ko jàng? Est-ce que xaw la safaanoo ak bi muy wax naan 1965 la fi loi boobu wàcc, képp ku ñu fi gisati muy def nag sunu noonu ay ñi sanction la ñu teg ay daan sa kaw?
Ñaari wax yooyu noonu nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga mooy li ma lay wax.
Mel dafa dugg ci mag moo xam ne dafay wax di weddi boppam.
Waaw, non, mooy li ma lay wax rek, c'est-à-dire que moom man envoyé nañ ma vidéo ba, envoyé nañ ma ko, mais tappale dafa ne ci vidéo ba.
Tappale.
Waaw, tappale yi ci nekk mooy montage la ñu def. Xam nga nit ki booy teg waxu kilifa, da ngay teg commencement ba teg ci fin bi, mais doo dagg, parce que mel na ne yow yaa ngi bëgg a forcer nit ñi.
Pour lëndëmal xelu nit ñi.
Ñu bañ nit ki, c'est-à-dire il faut ñu def attention ci réseaux sociaux yéen ñi, ñu def attention ci ñoom.
Ah.
Waaw, parce que xam lu tax li sëñ Mbaye Sy Mansour, Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla bàyyi ko fi lool te mu yàgg fi, dafay faral di wax ni bu leen maa ngi nii, lii laa wax, bu leen ci monter, bu leen ci dagg, bu leen ci commentaire, tegal leen ma ko nii.
Amiin, allahumma amiin. Waaw.
Xam nga président Macky Sall mos na fi wax fan yii nii, am na dossier yoo xam maa teg sama loxo, mais am na lu jiitu wax bi, am na lu nekk ci ginnaaw wax bi.
Waaw.
Soo daggee loolu, dagg lii ñëw nii, mu am na dossier maa teg sama loxo ba pare déjà commentaire, kon yow yaa ngay campagne. Ñun dañuy nax ci erreur, ndax dañuy ñëw bëgg la gëmloo ni lii moo am, fekk ne loolu amul. Xam nga envoyé ne man femme bi ko introsé, xam nga dafa dagg, dañoo dagg ni góor gu jigéen ñi nekk Sénégal mu ñu amuñu problème, en tout cas avec l'état, ak l'état. Xam nga boo waxee loolu daggaloo rek, yaa ngi koy commencé yow di ko xeex média, bataille médiatique bi ñuy wax, bataille médiatique mi ngi foofu. Sa bu boobaa nag Yàlla day génn ci yow. Ak loo doon doon julit, soo maanduwul, même ki nga séqal bu dul julit te mu maandu, moom la Yàlla di faral. Man soo gisee lu bare bari réseaux sociaux yi, rajo yi, télévision yi, bariwuma lu ma ciy fréquenté. Ndax loo xam ne boo ko waxee, fii ak 20 ans VAR baa ngi fi, dañ la koy tegalaat, war nga xool li ngay war a wax. Macky Sall mii, loi bi taxul ñun ñu war koo wax, parce que daf fiy jóge. Ablaye Wade, VAR bi, loi bi taxul woon ndax jóge na fi. Keneen kii ñëw itam, loi bi ñoom dañ fiy jóg.
Mais oustaz, dafa mel ni loi boobu président di wax. Loi bi muy wax naan loi bi depuis 1965 mu ngi fi woon. Mel ni daal moom dafa ànd pour ñu appliquer loolu noonu. Te bu yàggu lañ jàpp fii ci grande mosquée, lañ jàpp ñaari góor jigéen ñuy sëy.
Foofu tam naa foofu tam Non, foofu tam njuumte la.
Anamu bàyyi nañ leen.
Non.
Loolu amul.
Non, c'est-à-dire que dafa am loo xamante ni yëpp ay montage la. Yooyu ngay dégg yëpp.
Déet oustaz, da nga xam mbir moom nu mu demee wala?
Kaay ba dara defa nga ne góor jigéen seen téeméeri xel xalaat na dem ca grande mosquée boobu di fa tëdd. Wax bu feebaree nopp yi koy dégg ñoo war a wér. C'est-à-dire dëkk penc mi li ciy dox te fenu téeméeri at.
Ah, loolu journal yi jàllale nañ ko de oustaz.
Waaye journal, man journal nga may wax. Dafa am loo xamante ne nii ngelaw la luy dem bu mu leen di yóbbaale.
Ba an Mansoura.
Jàpp nañ fa ay nit. Ñan ñoo leen jàpp?
Ah, est-ce que du policier maa la ñu wax ñoo leen jàppoon
Police. Ah, léegi nag bu nee jàpp nañu wala gis nañu ay góor jigéen ci place sàngam, dañ naan ñan ñoo ko jàpp, parce que tribunal lu wóor nga fay yóbbu. Man défendre kenn laa ci défendre, man maa ngi ci ànd sàmm jikko yi.
Mais oustaz, li ngay wax ni dafa mel ni lu garaaw la de.
Mais non, ah mais
Li ngay wax nii dafa mel ni góor jigéen ñi bu ñu ko déggee dañuy am fit de.
non, c'est-à-dire xam nga li leen di yéen leen di may buzz, yéenay may góor jigéen ñi buzz. Déjà fexe ngeen ba xaaral ma ñëw.
Waaw, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nañu man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Raa man raa, yow gis nga leen.
Waaw, ñeneen de ñoom dëgg na ni gis nañ leen.
Ñan ñoo leen gis sa diggante si tray bàmmeel? Soo duggoon ci bàmmeel, malaaka yi fekk ne la góor jigéen yi ngay wax kan ak kan la looy wax. Dafa am loo xamante ne nii ñun nañ ci bàyyi xel. Beneen ba des mooy góor jigéen yi ñoo ngi ñuy bëgg ëpp bopp, parce que ñu ngi ñuy bëgg a def ñaar. Ndax bu ñu demee ba association des imams, nit ñu sell la ñooñu nga xamante ne fu ne tànt lañ fa diina waxal fa lislaam. Góor jigéen ñu tekkiwuñ dara, du ñu nit dara, tax ñuy saagante suñu biir, di leen xas, di leen traité tous les mauvais noms. Bu wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi ñuy gën a bëgg a ba bopp. Président mii ñun ñoo ko fal. Président ñun gis nañ ko mi ngi julli, gis nañ ko mi ngi woor, aji na Màkka, mbaa def gis naa mu def umra, mi ngi def ay action yu baax, téye si naag mu téye kaamil di jàng. Yooyu yëpp ñun ñu gëmm ca di ko traité, def leen di dooleel ak def leen nangam nangam.
Mais xam nga dañuy wax ne nag ku boot xaw ma nu ñu koy waxee, ku boot golo xaw ma boot bukki xaw ma xaj baw la, defe naa lañ koy waxee.
De voilà, léegi nag xam nga lan mooy xam nga lan mooy suñu erreur? Ñun askan wi, ñun dañ ne gonga ci kaw rek, ñooy fal, ñooy àtte, ñooy baax, ñun ñoo bon. Xam nga déglu naa benn audio, benn waay def ni yéen nag, yéen ñi door a fal léegi ci maire yi, na ngeen def attention, bu ñu leen far da ngeen def nangam. Déjà moom jàpp na ni buur la bu fale ba pare. Léegi nag di commencé na joxe ay directives. Kon nag dama la bëgg a xamal ni la nanu góorgóorlu ci maandu.
Ki nga gis muy julli, def lu baax, na la loola doy ci moom, jàppal ci loola ba nga gis leneen.
Jërëjëf.
Waaye bul lu ñutu mukk nit ki di ko gëstu ak di ko kër Yàlla topp la wala kenn. Lépp lu leen fi naqari yéen ba ngeen bëgg koo kaas ba mu leen ba mu mer ba mu merloo leen, yéen a ngi ci guddeeg bëccëg. Kenn ku ne ci sa kër am na bu ne weng te waxoo ko, defoo ko. Bu ngeen amee peuple ñu xam leen, gënu leen ñaan. Loi bii ngay wax yow président, maa ngi lay ñaan ak respect ak orma, loi bii doyunu, doyul askan wi, doyul jullit yi. Li nu bëggoon mooy ñu criminaliser ko, waaye xamuñu nag lan moo ci sa ginnaaw, lu ne ci ginnaaw loi bi ak lu ne ci ginnaaw relation internationale ba tax xëy na ci njort mënee sul li la ci xuuse. Waaye fexe leen ba loi boobu mu jàll, mbaa bu jàllutoon nee ngeen mi ngi fi. Bu ñu déggatee ku ko def ba ñu am ci preuve, nañu yoon fajal.
Oustaz, waxtu wi jeex na, looy tàggatoo?
Gërëm la, gërëmaat 4 Media TV, gërëm yoonu njub. Macha Allah. Noonu rek la nañu waxtaan te di dànkaafu ñun, di dànkaafu sama bopp, di dànkaafu ñu ne ci réseaux sociaux yi, di dànkaafu politiciens yi. Politicien bu mu dugg ci diine ji, diine lislaam rek nga gis ku mu neex wax ci.
Waaw.
Ku mu neex dugg ci àtte.
Amul ndey, amul baay.
Amu kenn du la ne déet ndax ci nga bokk. Yeneen diine yi fi nekk yépp ñu tudd leen ay diine, dafa am ñu koy yeyoo di ca wax. Ñoo ko jàng, mokkal ko, xam lépp, di ca wax, di ca def. Jàng français rek taxul nga ni ngay opérer biir. Jàng français taxul nga ne da ngay technicien nga ci oto, da ngay teggi moteur. Kon nag doon naa ab jullit rek tax nga ne dama ciy wax. Bu boobaa pëcc xoola indi. Kon nag kenn ku ne la gën a am solo mooy sooy wax ci sa compétence, wax ci, bu jeexee nga noppi te bañ a creuser, bañ a jiñ kenn, bañ a tëqal lislaamu kenn, parce que demaguñu ba Yàlla xamal la ne yow yaa gën kii wala kii la gën.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, gis ngeen ko, émission Yoonu Njub, gis nga ko tey fii la fëleaat ci alimul alaama bii di Oustaz Alioune Mbaye. Macha Allah, kaddu yi fasaana, amaan na solo. Bu ko defee Oustaz, dañ lay ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla gën la kàttanal, gën la dooleel, gën a yokk ci, gën a yokk sa xam-xam. Macha Allah. Bu ko defee ñu nuyuwaat internet yi toogoon dañuy seetaan boobu ba léegi rek, di gërëm di sant nag sunu caméraman bi nga xam ne moom lañ àndal, mooy Idrissa Dem. Bu ko defee ñu sant leen, gërëm leen, di leen wax ne leen ba beneen émission ci émission bu mag bii di ci télévision bu mag bii di 4 Media TV, waaye ci émission bii di émission Yoonu Njub. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.